Dootoo amaat doom ci sa àddina.
Diggante bi feebar dab la.
Wala sa gis nga mantulaay, am na ñoo xam ne seen doom a ngi teral bàyyi jàmbur, bàyyi bu leen jurul.
Baax na.
Seen doom a ngi tekki di teral ñeneen ñu leen juru. Yow mi ko jur mënoo ci dara parce que c'est trop tard. Parce que léegi la test ADN xew ci année yu mujj yi, mais bu njëkk loolu boo ko masaan def, bu eggee benn âge bi da ngay pare. Gis nga, am na ci ñoo xam ne dañu porter préjudice seen doom. Man nag loolu du ma ci incriminer, parce que nit du toll ci situation nga di ko wax yenn yi te yedd yërëma ko gën. Waaye na jigéen xam ne ku ci ëmb doom, koo ni moom la, du ma ni mu ne la du moom, jàkk wàkkirul nga wéeru ci sa borom, nga yor sa doom.
Kese takk sa ndigg.
Nga yor sa doom, takk sa ndigg, yor ko, taxawu ko, assisté ko ba bu ëllëgee nga xam ne sa doom ji yaa ko jur. Mais am na loo xam ne ëmb dem nëbb ko, dugg ci ab sëy, bu ëllëgee sëy ba tas, doom ja dellu ca baay ba, nga amu xas woo xam dootul fay. Parce que accès woon sa doom sax, parce que natt bi kenn jëkkee fu ko fi te kenn du ko mujjee. Nga accepté sa doom yi, jël responsabilité yor ko, moo gën nga dem di sëy, parce que la mu def la ko Yàlla di punir, parce que lu mu doon am na punition divine. Gis nga, soo demee ba nattu dala, nangul, parce que Yàlla moo ñu bind, xam na ne ñun ci ay manqué, ci matadi la ñuy dox, te moom rek moo kamaal. Te comme daf nii, boo ma jéggaloo ma jéggal la, soo ma ñaanee ma may la, boo ma santee ma dolli la. Loolu war na tax nga xam ni su ma defee erreur ma repentiru. Li ma wax toujours rek, am na jigéen ñoo xam ne seen erreur de jeunesse moo leen defar tey lu ñu nekk. Nekk ay grande dame, taxaw, forger seen personnalité, yor seen doom ba ñu àgg fu mu bëgg, ba doomu ñëpp bëgg koo doomoo. Kon loolu jigéen ñi nañu basé wu su ku la ëmbal do jigéen daal, yaakaar na ni kum ni yow a yow a, bu dul yow it laal nga ca tànk. Li ci am solo mooy ku ma ni yow a, nga ni du man, ma yor sama doom. Ku ma laaj man la diw de.
Takk sama ndigg.
Am na koo xam dañ koo laaj tàmbali ba mu ne diwa, ñu dem ba mu am ay weer ñu laaj ko mu ne diwa ma ëmbal, ñu dem ba mu nekk atar mu ne moom mii la, waaye ba mu juddoo moom rek la. Da koo dem mel ni photocopie. Ña mu jur ci farata Yàlla sunu subhanahu sax nuróowuñ ko noonu.
Lay dëgg la.
Ña mu jur ci farata tak seen yaay sax nuróowuñ ko ni ko xale bi def.
Lay dëgg la.
Am na ñoo xam dañoo dem jëli seen maam bi jur seen papa, dem indi ko rek teg, mu mel ne photocopie.
Xale dañ lay weer.
Te yooyu nag nangu ko ci bi muy teel daf lay suturaal. Soo ko bañee dem ba benn âge ba ñu xam ko, te am na koo xam ne ko ne yaa xam ne diwa ko jur, ku ko ni jàkk xam ne diw mi moo ko jur.
Dëgg neexul.
Te yooyu nañ ko éviter suñu doom yi, parce que doom nawle la. Te comme nattu duñu ci jóg, Yàlla fokk mu bëgg jaam ñi mu yor dañuy teg ay nattu. Mais bu la nattoo nag nga nangu ko nag, yor sa doom uuf ko, moo gën jur sànni, moo gën def lu bon. Li ci gën a garaaw nag mooy fob dem sëy ci kaw ëmb. C'est dangereux.
C'est très dangereux.
C'est très dangereux.
Te Moo ko andil problème yi.
Lu garaaw.
Ah, 88 628 89 90, ñu bës deux fois.
Manto, jigéen ñoo war a xam seen valeur.
La waxe.
Surtout.
Gis nga, ñoo ngi naan ku góor ki, ku góor ki, am na koo xam ne du ma ko jox sama bopp ba dara di ma ci fekk.
Jël téléphone bi. Ah, wax mooy li doon wax démb ci koo jot sëyal. Allo.
Allo, waaw, salaamaaleykum.
Aleykum salaam wa rahmatullah.
Waaw, Manatulaay Diène.
Waaw.
Man la Awa Diop, Belgique.
Awa Diop, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax.
Waaye maa ngi leen di fay bu baax, doole sant Yàlla di.
Mbaa yaa ngi ci jàmm?
Ci thème bi. Maa ngi ci jàmm, sant Yàlla bu baax.
Ani waa Belgique?
Waaw, Belgique moom ñu ngi ci jàmm, alhamdulilah.
Alhamdulilah, alhamdulilah. Nuyul ma sama rakk ja Amina Gueye Kins.
Waaw, loolu moom dëgg la.
Ndeysaan.
Waaw, nuyu ma sama càmmañ Mouhamed Aydara, ñoom ñëpp ak.
El Hadj, incha Allah.
Maanatulaay Diène, toujours dama leen di seetaan.
Ndeysaan, jaajëf.
Moo wàccee maa ngi leen di seetaan.
Jaajëf Adja.
Leen ci sët bi yëpp dama leen di déglu.
Jaajëf Adja, jaajëf, merci beaucoup.
Waaw, dama bëgg a participer ci thème bi.
Ayca, ayca.
Waaw, parce que xam nga affaire boobu man dal na ma, man mii wax ak yéen.
Waaw.
Waaw, dëgg Yàlla, parce que man ba ma nekkee jigéeni biir, man tamit boobu tamit maa ngi Sénégal, xam nga ñu ne sama waa ji tubaab, doomu tubaab laa ëmb foofu, doom ji juddu ñuul kukk, jël ko. Dëgg Yàlla, léegi nag maa ngi Europe, indaale sama doom mu dem ba tekki, waaye nag dama ko mayul bunt.
Maa ko wax.
Sénégal nag moom, nga baal ma nag, genn wàllu góor ñi moom mu ngi noonu rek, kenn mënta wax lépp. Waaw.
Mais moom waa ji dafa bañoon ne tubaab la, du yow, du moom.
Waaw, dafa bañoon ne doomu tubaab laa jur. Dëgg Yàlla, Aïcha, sama taaw bi 23 ans la am, mu ngi liggéey, mu ngi fii ñuul kukk. Waaw, gën a ñuul sax man mi ko jur. Jël ko moom moomu jël moom, bañ na ko ba yaayam la jël.
Maa la ko wax.
Waaw.
Gis nga.
Ma bàyyi ko Yàlla yi, dëgg Yàlla, waaw.
Contacté wu la.
Ma indi ma Belgique. Waaw, ma ñëw, maa ngi tedd, samay doom di tedd, alhamdulilah. Mu toog lu ma 4 at woote ne dafa bëgg a reconnaître doomam, waaye la ma ko ci tegal man lébu laa, la ma ko ci tegal man Jóob ma, dëgg Yàlla waar. Waaw.
Waaw, yow sama maam nga. Jóobee ni rek.
Mat rek.
Waaw.
Jóobee ni rek.
La ma ko ci tegal man bañ jom mbaacu man moom. La ma ko ci tegal moom te la ma gëj a woote. Waaw, te la ma gëj a woo, gëj a woo sama doom. Dafa am yoo xam ne nag dafa rafetul. Waa ji nag moom, nga baal ma, Dëgg Yàlla dafa iñaan, iñaan laa ko mën a tudde ndax dafa bëgg yàq sëy ndaw. Waaw.
Waaw, bonheuru ndaw see ko metti.
Waaw. Doom mënoo bañ doom ba mu bañ ko ba pare, doom ji juddu ñu may kee jëkkër ba pare nag, dëgg Yàlla nga ñëw naa da ngay laaj doom. Dinaa la wax lu sama doo dunde ca xiif ba ndax amoo fi doom. Dëgg Yàlla amoo doom.
Dëgg la, dëgg la.
Ah, amoo doom de ndax nangu woo.
Nangu woo, amoo doom, nangu woo ko ba pare léegi ma dugg ci sëy, Yàlla dugal ma ci sëy, may sëy di tedd uf sama doom, nga ñëw di ma laaj doom.
Waaw.
Ma la jox doom.
Mais c'est vrai.
Waaw, bu doon loi Europe bi amoo fi doom parce que reconnaître loo ko. Waaw, kon nag Sénégal am na yoo xam ne nag nga baal ma, man daal mu ngi noonu daal, yal nañ Yàlla gën a dolli sutura, mu ngi koy jox waaye yal na ko gën a xeb dolli.
Amiin, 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 Diop.
Daal du ñëpp nag, waaye daal dafa xaw a doy waar, loolu dafa bari.
Waaw.
Te yàgg na fa it.
Ndeysaan.
Yàgg na fa.
Yàgg na fi lool.
Man moo tax ngeen waxee seet bi, man ay ree damaa jàpp sax dëgg Yàlla, waaye ndaw su ma doon moom it du ma ko jox dara. Diggante man jëkkëram nag man mënuma cee wax lu bari ndax Yàlla rek a xam.
Dëgg la.
Laa man na maa dalit.
Dëgg la.
Waaw, mënuma cee wax dara di ci bàkkaar, waaye xam naa ne daal papa doom ji daal amu fa doom. Bu dee ci loi it amu fa doom.
Dëgg la.
Bu dee test ADN it amu fa doom, ndax test ADN dafa am loi. Dañ lay laaj ko wala ñu ne la da nga koy dundal 4 at yi nga xam ne moo ko yor yépp, indil dundal bi nga ko war a dundal yépp da nga ko koy jox. Waaw. Mosoo dundal sa doom, nangu woo ko, reconnaître loo ko ba yaayam dugg ci sëy, nga xam ne mu ngi tedd, nga bëgg a dem yàq sëyu jàmbur. Yenn yi daal iñaan daal laa ko mën a tudde te dafa bari.
Iñaan ndax amu nu mu tudd.
Genn wàllu góoru Sénégal iñaan daal laa ko mën a tudde, ngeen jéggal ma nag, dinañ déggante nag maanatu laay.
Incha Allah, incha Allah Diop.
Waaw, bu soobee
Yow sama maam nga.
Waaw.
Ndeysaan.
Fulla rek.
Waaw.
Fulla rek.
Yéenay borom Ndakaaru.
Fulla jaay
Dañoo am fulla de njóobeen yii.
Gis nga mat rek du ma la jox dara.
Sama maam nga Jóob la sant nag.
Ñoo ma jur.
Ba pare na waxtaan ak jëkkëram.
Ma ne njóobeen yee ma jur.
Man mii de mooy sama maam, sama maam bi ñii ñooy borom Ndakaaru.
Man mi.
Ah waaw, lébu Ndakaaru yow waxuñu sa Jóob boobu de, lébu Ndakaaru yi la ñuy wax mu naan ak man MD mii sikk nga torop. Yaay sànn ci kàddu ci waxam ji rek laa taa faal di jël.
Fulla ak fayda. Gis nga nit dafa am loo xam ne buñ fa àggee yow assumé rek.
déedéet, déedéet,
Assumé sa responsabilité. 4 at bari na. Doo mën dara. Dara duma la ko jox. Dara laa dul jox. Dara duma la ko jox. Dara. Dama jël sama doom gàdde ko ak sama jëkkër. Li ci am nag mooy mu waxtaan ak jëkkëram. Ñu firi sëy bi. Firi sëy bi mayewaat ba pare nag ma waxtaan ak sama jëkkër. Gis nga Yàlla dafa bëgg dëgg jaga. Lu jóge ci xol ci xol lay jëm. Li ma lay waxtaan ak jëkkër ji parce que bu waxul ak moom du sotti. Te bu ko déggee ci àll ba wala nga toog ci mbooloo mu bett ko, loolu lu rëy mën na caa xew. Man maag yow rek ak Yàlla ñuy wéet, ma wax ak yow. Wax la dëgg gi, soo ko dee accepté bëgg ma ci ñu firi sëy bi, nga dem ñaani waat ma ñu may ma la ñu wut ko ñu maye ci sutura. Su fekkente nag arrangé wul nga jéggal ma ma toog.
Salaamaaleykum.
Aleykum salaam wa rahmatullah.
Na ngeen def?
Ñu ngi sant bu baax a baax sëñ bi, maa ngi ci jàmm.
Alhamdulilah, dama bëggoon a participer seen émission bi.
Ayca, yow rek la ñuy teewlu.